Ñu ñëw ci comme ni nga ko waxee rek, ci li xew ci appelu imam Layen bi.
Waaw, président Macky Sall.
Président Macky Sall dem na fa.
Kàddu yu rafet yam fa yëkkati. Ak dalal xel ba mu dalal xel kilifa yi diine sa seen diine, waaye si ndaw ñi.
Xam nga yëkkati na fay kàddoom. Mais man damaa bëggoon bu ñu jëmee pour bésub diine, jëm pour bésub maanaam loo xam ne dafa jëm ci religion, ñu def ko ci maanaam sérieux ak l'islam ji taxoon ñu jóg képp waxtaan ci yem ca. Ndax politique bi moom bu ci duggee rek.
Ne président Macky Sall politique gu fa de, tudd fa benn politicien. Dafa gaaruwaale tuuti rek.
Baye Assane, lawbe neex naa jàngali pël. Ñun duñ dof. Bala ngaa wax sax xam nañ li tax ngay wax. Waaye man li ma doon wax mooy moom dafa war a am lu mu doy sëkk. Situation réew mi, sécurité réew mi, dalug réew mi, lépp ci loxoom la nekk. Kon nag bu réew mi.
Waaw, loolu la wax.
Kon nag réew mi bu dalul ci moom la.
Mais moom la bëgg nee na.
Déglu ma, bu dalul ci moom la. Bu réew mi amul sécurité ci moom la, ndax la ko ñor mu ngi ci. Politique moo ko ñor ak attaquer adversaire politique. Mais sécurité réew mi ak dalug réew mi, jàmm réew mi taxu koo jóg. Diine jii mi wax na danañ sàmm diine ji, diine ji tuuti na ci sàmm ndax mënu koo sàmm. Ndax diine ji ña ko doon liñ doon liggéey ci lislaam ak ci diine Serigne Touba, Alaaji Malick, ba fi mu toll nii seen njaboot boo leen fekkee tey ña ngi ca lislaam, ña ngay jàngale alquran, yore da di yar nit ña, te moom daaray alquran tëj la ci xam, Serigne daara tëj ci kaso la ci xam, kilifa diine ñàkkal ñàkkal warama la ci xam, ak jënd. Ñi mën a jënd.
Kilifa diine day jaay.
Ñi mën a jënd. Am na si ñoo xam ne yaakaar na dafa mën a jaar ak ñoom. Loolu moo tax mu yaakaar ne mën na dugg ci diine ji, diine bu nu ca dugg. Diine ji dafa am loo xam ne ni suñ borom moo ko def ci Sénégal, def ci ay mag ñu am fulla, liggéey ci liggéey boo xam ne suñ borom da koo nangu ba noppi.
Mais diine ju bees ji lay bañ mu dugg si.
Diine ju bees amut.
Ah.
Xam nga luy diine ju bees? Moom moo bëgg, moom moo bëgg, moo gis diine ju bees. Xam nga di politique ba pare taxaw naan diine diine, bu mu laqatoo politique ci diine na politique, ndax réew mi dañ ko dénk, jox ko sécurité, jox ko armée, jox ko budget, jox ko ay ministre, jox ko lépp mu téye, yor justice, yor lépp, ba réew mi nërmeelu, mu nërmeel réew mi ba pare dikk taxaw bëgg a laqatu ci diine. Loolu laa bëgg a xam ne ko président Macky Sall na nga noppalu. Réew mi tuuti nga ci daane ko. Xam nga réew mi diine ji tuuti nga ci wax ci, tuuti nga ci daane ko. Damaa bëgg nga jël sa responsabilité politique, wane sa bilan, Sénégalais yi wóolu la wala ñàkk la wóolu. Sa impopularité gi nga jël, gi nga am ba pare bëgg a làqatu ci diine, loolu du la ci génne. Te ñi ngi ko seqal duñu ay dof. Bu fekkee ne waa Benno Bokk Yaakaar ñi la wër di la wax naan la defal nii, defal na, ba tax nga dugg nërmeel réew mi ci ay complot, nërmeel réew mi ci yàq yàq ci koy réew mi, dugal ci aw xeet, aw askan ak askan, loolu dama bëgg nga arrêté ko. Diine moom mënoo ci dara, ndax gëmoo ko, yitteelu la, ndax li keno diine muy alquran ak sëriñ daara yi, toujours yaa ngi leen di tëj, yaa ngi leen di leen dénigrer, di leen accuser. Kon nag boo dikkee taxaw bëgg wax ci diine, kooku yow da nga xamul ñi ngay waxal ñoo la gën a xam. Barki démb nga fi dajale sëriñ daara yi, la nga waxoon sëriñ daara yi ba tey sëriñ daara yi gisuñ ci dara. Imaam yi ak sëriñ daara yi daja nga leen, loo ci def? Kon nag boo dikkee taxaw naan damay taxaw diine, loolu da ngay nax sa bopp. En tout cas la li ñuy wax mooy imaam la.
sëriñ yi, kilifa yeeg Nañ yar seen njaboot gi génn si mbedd mi, ku génn si mbedd mi danañ la yar, ñu yar leen bala ñoo génn.
Xam nga balaa ngaa yaru da nga yaru ba pare. Yow nit bu yaru mënut a yar kenn. Kilifa diine goo xam ne, kilifa goo xam ne yaay président de la tous les Sénégalais, di jàkkaarloog mel ni kilifa diine yi nga xam ne ni seen lépp l'islam la ak yar ak diine, nga naan nañ yar seen ak njaboot. Loolu ñàkk leen forma la, ñàkk leen faydal. Te yow yaa politique ba réew mi jaxasoo, ndaw ñi amuñu liggéey, ndaw ñi désespéré wu, dégg nga, ku feebar doo faju. Ndaw ñooñu nag gis lu leen naqari ni ñu yore réew mi, nga xam ne ay sénégalais lañ, ni ñu yore réew mi baaxut. Suñ jàngee ba pare dañuy taxawaalu, génne nañ suñ carte d'identité yi ci mënuñoo wote, amul kenn amul droit wote, non inscrit ci liste électorale lañ la def. Génne 1 million personnes wala 1 million 500 personnes, nga génne leen ci liste électorale bi ba pare amuñu liggéey. Ku ci sa yaay feebar du am loo ko faje, nga dikk bëgg a làqatu ci ginnaaw naan kilifa diine nañ yar seen ak njaboot. Loolu ñàkk respecté kilifa diine yi la moom Macky Sall. Te ñàkk respecté kilifa diine yooyu nag du ko jural lu musiba la koy jural, ndax kilifa diine yi may waxal ay responsable ñoo ko gën a jàng, doon ay mag, yor liggéey bu rëy. Ku mel ni Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké mais tabax daara ji toll ni daara yi daara université Touba, def fa liggéey bu rëy, def ca 37 milliards, liggéey ko ci lu matu 5 at, nga dikk taxaw naan kilifa diine nañ yar seen ak njaboot, loolu manque de respect la.
Manque de respect.